Salaamaaleykum, salaamaaleykum la famille, j'espère que vous allez bien. Maa ngi leen di bëgg bu baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ngeen dal jàmm seen bi di Kheury Pro l'officiel. Gars yi, tey nag gars yi, dama bëggoon ñëw ñu waxtaan ci li nga xam ne moo xew ci réew mi tey di actualité, muy Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang. Doy na waar.
Jalgatiwaat nañu yoon.
Gars yi, Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang la fa ngi ci biir dossier bi mbir a ngi ci, parce que li tax man la mbir a ngi ci.
Yoon joxu leen sañ-sañu ñu war ko mën a jalgati noonu.
Dossier Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko moom du yeewu mukk fekk Ousmane Sonko jubul ci programme wala ñu naan ña ngi koy valider ak ña ngi koy bëgg a valider, dossier bi yëngu. Dossier bi Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang bi kon jot na askan wi def ci taxaw seetlu, parce que yi xew ci réew mi yépp, gars yi, ginuma leen koo xam. Sénégal nag kon fi mu toll nii jot na kilifa diine yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi ak ñi nga xam ne bu ñu waxee askan wépp dégg leen, jot na ñu wax ci li nga xam ne moo xew nag ci réew mi, ndax jot na, jot na, parce que nag Ousmane Sonko yii koy dal yépp, yéen ñépp xam ngeen ni affaire politique la. Yéen ñépp xam ngeen ni ñoom seen bopp li nga xam ni moom la ñu ñimewul mooy joŋante ak Ousmane Sonko, ndax xam nañ ne bis bu ñu àndeek Ousmane Sonko dem élection du ñu for xeer, du ñu for xeer, ndax amuñu candidat bu mën a gañe Ousmane Sonko ci élection. Ba tax na dossier Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko bi doy na waar, doy na waar ba fa doy waar yem, doy na waar ba fa doy waar yem. Lii mooy jaay doole, lii mooy néewal doomu aadama bi doole, lii mooy xepplu doomu aadama bi. Sénégal kon bu ñu demee ba réew mi toll fii, jot na ñu toog waxtaane réew mi, ndem mën naa nekk, ndax lii di raam ci nekk bi la jëm, ndax yenn yi nguur jaru ko, yenn yi nguur jaru ko, yenn yi nguur jaru ko. Ousmane Sonko toppe nañ ko lan? Viol. Dem nañ ba xam ni dossier viol boobu amul njariñ, dem nañ ba xam ni dossier viol boobu mënta tax, mënta téye Ousmane Sonko dem élection. Vol de téléphone ñëw, mënta téye Ousmane Sonko dem élection. Mais lii nga xam ni moom lañ ko, maanaam dossier Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko bii dañ ko programmé, dafa doon loo xamante ni dañ ko yàgg a programmé. Gis ngeen tey coûte au coûte dossier bi dañ ko bëgg a àtte, coûte au coûte dossier bi dañ ko bëgg a àtte, ndax Ousmane Sonko bañ a dem élection, ndax ñoom seen bopp xam nañ ni wéeruwun fenn, jàpp ñu ci dara luy tee Ousmane Sonko doon candidat. Waaye gis nga tey def nañ seen kéemta lay kàttan coûte au coûte pour ñu àtte dossier Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang. Mais ci yan raison? Sénégal fan la ñu toll? Fan la réew mi jëm? Fan la réew mi jëm? Di xeex ak yelleefu doomu aadama bi. Ousmane Sonko amatul benn àq ci réew mi, amatul droit ci réew mi, comme du sénégalais, comme du sénégalais. Jamono juñ toll Ousmane Sonko comme du sénégalais. Mais fan la réew mi jëm? Fan la réew mi jëm te kenn du ko wax, kenn du ko wax. Lii jaay doole gi dafa leer naññ naññ naññ. Éliminer sa adversaire politique dafa leer naññ naññ, kenn laam-laameetu ko. Te bi dossier bi doo ko door, ku ne nga daan dégg muy wax Ali Sène nee na yoonam nekku ci, waxu ci nangam sàngam. Te gis nga li di njaak mooy njaak, li di njaak mooy njaak. Dossier bi ñu ngi def seen kéemte lay kattan, coûte au coûte dañ koy àtte mu gaaw, ñu dóor ko ay pen ak daan, dañ koy alamaan ay 200 millions. May boo nga sawita tëri fukk doo ko laal, comme dab ñaari salaamaaleykum doo ko laal, dara doo ko laal, fukk doo ko laal. Cooway bari, wax bari, mais ñun xam nan xaalis taxulaa jóg ci dossier bi, ñaawlu ak li ñu teg sa der taxulaa jóg ci dossier bi. Dossier bi sa mission moo di fexe ba Ousmane Sonko du bokk ci élection présidentielle, ndax bu bokkee ñëpp ngeen fori déem, moo leen dàq politique, du seen morom. Kon yéen lii ngeen lal pare ko fes seenee, maanaam xañ doomu aadama bi ak yelleefam. Mais li ngeen di def fi mu ne nii, maanaam ñun jànguñu droit, xamuñu droit, mais lii xew xam na ne du droit de loi. Yii xew nii askan wi xam na ni doonatul droit, doonatul loi, règlement de compte la, règlement de compte la. Te ku wax ngeen yóbbu ko ca kaso ba ca ŋàpp, kenn du ko jëli. Lii xew tey ci diggante Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang, dossier boo xam ne heure bu yëf yi jubee rek, ah, wala ñu ne Ousmane Sonko day bëgg a bokk rek, foo jaar ñu fexe lu ko faagaagal wala mu gàllankoor ko ba du dem. Gis nga tey coûte au coûte dossier bi dañ ko bëgg a àtte. Li muy guddi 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 dañ ko bëgg a àtte. Dossier Ousmane Sonko li muy guddi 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 dañ koy àtte. Ndax lan? Xañ ko àq ak yelleefam, fexe ba du seen objectif. Lool la seen objectif, seen ambition, c'était juste que Ousmane Sonko du dem élection, leneen amu ci.
Ndax ku mu àndal élection da ngay xaar. Kon Sénégal, ñun ndaw ñi, ñun jeunesse bi, jot nañu defaat taxaw seetlu. Man parfois ay ree damay jàpp, parfois ma dugg ci ay commentaire, xool commentaire, ay ree damay jàpp, damay ay ree damay jàpp, parce que ci jeunesse bi am na ci ñoo xam ni maanaam ay jeunesse bu conscient lañu, am na ci ñoo xam ne jeunesse bu bëgg seen bopp lañu, am na ci ñoo xam ne jeunesse bu bëgg seenum réew lañu, mais am na ci ay dof, am na ci ay tee, am ci ay doomu aadama yoo xamante ni xamuñu lu ñu bëgg, ñoo mën a yem, xamuñu lu ñu bëgg, amuñu bëgg-bëgg. Ndax boo xoolee la cas de Bassirou Diomaye Faye, yaa ngi gis moom tey lañ doon saytu, démb lañ doon saytu maanaam li nga xam ne moo di ay parrainage am, ñii naan am na, ñii naan amul. Ñu ne 400 moo ko manqué pour mu compléter ay parrainage am. Nga gis ñoo xam ne ña nga naan waa Bassirou Diomaye Faye wuy waa ex Pastef lan la ñuy wax nii, kon Bassirou Diomaye Faye amul parrainage. Dama ni fii si xanaa da di ñaari fiis fii si bàyyi daaf, bàyyi daaf na nga def ak coono mbaa kenn yebu la, bàyyi daaf am nga jàmm. Ma ni fii si xanaa da di ñaari fiis, ndax man mënumaa concevoir ak comprendre ma am sama carte d'identité, defar ko fa ñuy defaree carte d'identité, ñu jël carte d'identité bi dugal ko ci fiis ñu jàll. Am waa daaf dañ leen a commencé pirate, na ngeen def ak coono am ngeen jàmm. Ma ni xanaa dañ leen a commencé pirate, dañ leen a commencé pirate. Bougane Gueye Dany wax na ko, gars yi bari bàyyiwuñ ci xel. Bougane nee na fiche yi bu dul ñaari fiche na ma jaaxal, ndax mënumaa concevoir nga am sa carte d'identité pare ne mu leer nañ ñu yóbbu ko ni jàll. Loolu doy na waar. Kon réew mi bu demee ba tollu fii, ñu dem ba seetlu ni sax ñi nga xam ni dañoo bëggoon Ousmane Sonko di ay politiciens naan libéré Ousmane Sonko, libéré Ousmane Sonko, li ñuy teg Ousmane Sonko du yoon, ñu dem ba ñooñu seen jëmmi bopp ñoom maanaam dañ leen a bloqué, nanguwuñ ñu jàll. Maanaam Ousmane Sonko moom, maanaam ku cof ci moom tuuti rek yow doo baax la ci mim réew. Mais ci yan raison, ci yan raison, ci yan raison bu Ousmane Sonko boo taqee ci moom raf rek yow doo baax la ci mim réew? Mais loolu fan la tegee? Ci ban réew la ñu nekk? Delloo la ñu sunu àq ak sunu yelleef. Bu leen tas yaakaari ndaw ñi. Ndaw ñi dañoo am objectif, am ambition, am lu ñu bëgg, am lu ñu bëgg. Ndaw ñi dañoo am objectif, am ambition, am lu ñu bëgg. Ni Ousmane Sonko mii la ñu bëgg, moom lañ bëgg mu jiite ñu. Mais kon bu leen tas yaakaari ndaw ñi. Yéen ñi yor àq ak yelleefu doomu aadama fii ci àdduna, delloo leen ko ndaw ñi. Ndaw ñi dafa am lu ñu bëgg, ni Ousmane Sonko la ñu tànn mooy sunu candidat ngir Yàlla ak yonentu bi. Delloo leen ñu sunu àq ak sunu yelleef. Jeunesse bi conscient bëgg Seydina Ousmane Sonko, ñi ngi fi ba tey di ko gën di bëgg saa yu ñu yewwoo, muy gën di metti ñu koy bëgg, muy taw ñu koy bëgg, muy noor mu koy ñu koy bëgg, muy nawet ñu koy bëgg, ak nu mu mën a demee Ousmane Sonko la ñu bëgg. Comme ni ma leen koy waxee rek, ak nu mu mën a demee Ousmane Sonko la ñu bëgg. Amul lenn loo xam ne doomu aadama mën na ko teg ci deru Ousmane Sonko ba ñun jeunesse bi nga xam ne nous sommes conscients, gëm ko wala ñu koy jàpp wala ñu naan ah Ousmane de ndekete déedéet. Ousmane Sonko ak nu mu mën a demee Ousmane Sonko la ndaw ñu conscient bëgg. Keneen ku bëgg leneen ñun suñu yoon nekkul ci yow. Kon nañu delloo réew mi àq ak yelleef. Démocratie bi naan am na ci réew mi nan ko delloo. Justice bi ne am na ci réew mi, réew mi daa am yoon, nan ko delloo. Ndax instant bi maanaam lii jeex jeex na ba pare. Kon fii amul lenn loo xam ni gis nga li ngeen ñuy imposer nii, néew ma du jàll waaye gëw ma ko man. Li ngeen ñuy imposer nii néew ma du jàll waaye gëw ma ko, parce que ndaw ñi dafa am fu ñu joxoñ. Kañu jox ka ndaw ñu joxoñ nag, kooku ku mu joxoñ rek ñun kooku la ñu àndal. Ak nu mu mën a demee askan wi, ak nu mu mën a demee ndaw ñi, nee leen tekk te déglu, nee leen tekk te déglu, nee leen tekk te déglu. Képp ku ñu Seydina Ousmane Sonko joxoñ rek kooku la, soit moom ci boppam muy moom, wa ilaa moom ñun ñu toog déglu ko. Képp kum ni kii la rek ñun kooku la ñuy àndal. Day leer gars yi, focus, bu ñu dara delloo ginnaaw. Xeexu ñu tëju ñuy mbiir, tëju ñuy mbaari mu naan cas-cas. Kenn la ñu bëgg, Seydina Ousmane Sonko. Amul layam layame, amul rakkam rakkame, amul ruux, amul dellu ginnaaw. Waaw, amul ruux, amul dellu ginnaaw.
Day leer parce que ñun dañoo am ambition, am ku ñu bëgg ni kii la. Waa ku ñu bëgg nag, képp ku ñu ko bëgg a xañ nag, wax dëgg Yàlla bañ ñu ci ba bët bu saañum ngeer. Teg leen 7000 dossier ak 60 yu diffamation. Ñun Ousmane Sonko la ñu aimé. Te lii di raam nii ci parrainage yi nii, di raam ci parrainage yi, ku dem dikk ñun la wala yow Diallo carte d'identité bi nangam sàngam, élection yi la jëm. Di ngeen gis ko layam layami ba dugg ci bureau, ñu ne ko carte bi amu fi sax fii, amu fi sax numéro, amul sax. Comprendre leen yéen sénégalais yi, toog leen di jàkk di seetaan. Di ngeen gis ko layam layami gàddu carte d'identité ba ci bureau war a voté, ñu naan ko noo yow fu ñu lay rempli, nekkoo fi, xewoo fi, yow bokkoo fi yow. Loolu dina layam layami ci réew mi leen, ndax lii ma gis nii liy raam ci ñag bi la jëm. Te lii du àdduna, lii du àdduna. Réew mi dañ koo bokk. Nee naa leen ba tàyyi ab nen bu ko ñëpp bokkee, bu nangu kenn di ko omelette, xiif duñu rey, duñ ko def, dañ koy mayonnaise, ñun ñëpp ñu diw, dañ koy séddoo. Réew mi du ngeen ko coroxo coroxo.
Ni ngeen di doflooyee Sénégalais yi, ngeen di arrêté.